Li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall tëgg na liste Benno Bokk Yaakaar yi ci élection locale yi. Léegi xam nañu fu nekk ko fay nekk. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy leeralal ci page 3 am ni Macky Sall tëggee liste bi ak fi mu sukkandiku ba def ko. 100 sondage ak 66. Yéenekaay bi nee nañu njiit réew mi deflu na ko. Gox bu nekk mu yebal fay nit ngir ñu wax ko la fay dox. Léegi leer na ne Abdoulaye Diouf Sarr moom la Macky Sall tànn def ko candidat Benno Bokk Yaakaar ci mairie bu Ndakaaru. Amadou Ba mu def ko coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru. Lay fo nañu Macky Sall yëngal na géopolitique bi ci investiture yi. Abdoulaye Diouf Sarr jël na revanche am ci kaw Amadou Ba ci Ndakaaru. Ca Grand Yoff, Cheikh Bakhoum jiital ADIE la Macky Sall tànn, bàyyi Adama Faye mu bàyyi Galas. Alioune Sall ñu tegaat ko ci Géejawaay, Abdoulaye Timbo ñu tegaat ko ci Pikine. Kii di Talla Sylla, donte demoon na jébbalu ji ci Macky Sall it, yéenekaay bi nee nañu taxul ñu tabb ko. Abdou Mbow it dañu ko yemale. Ca Fatick, ci Matar Ba ak ci Cheikh Kanté la Macky Sall fas yéene jafandu. Ca Sindia ak ca Diass, maire yu parti socialiste ya fa ne woon te ñu leen di contesté, ñoom la Macky Sall tegaat. Les Échos nañu candidat Benno Bokk Yaakaar ci maire bu Ndakaaru, Macky Sall nee na Abdoulaye Diouf Sarr la. Journal bi dañu waaye ci tànnee fi ak liste beeg ni mu ko tëggee bari na ay ñëggi-ñëggi xol yu mu jur. Ca Sicap Liberté, falang nañu santé añ samp Zahra Iyane Thiam. Ca Jareer, Thérèse Faye dóor na fa ab kurpañ Moïse Sarr mu ne këpp ci suuf. Ca Louga, Moustapha Diop la fa Macky Sall sampaat. Vox Populi nañu moom kay ñaxtu yi xultu yaa ngi ne gàññ ci investiture yi. Kii di Idrissa Seck, soit ya mu teg ca kees bari nañu ci àndul. Talla Sylla mi ñu fa falang yàq na musiba ak mbelengaan waa parti Réew mi ba noppi nag jël dogalub dem ànd ji ak liste bii di waa kees ngir soobu ci élection locale yi. L'Observateur nañu muy ca kees di ca Kër Madiabel, Macky Sall tere na tifaaxan ay liste parallèle baa boo kuy dem di fekk ji listub Sénégal 2035. Walf Quotidien nañu alliés yi ñoo gën a perte ci ni Macky Sall tëggee investiture yi. Abdoulaye Diouf Sarr mi Macky Sall jiital ci Ndakaaru, Le Quotidien li mu ci jànge mooy Diouf Sarr def na ko Amadou Ba. Source nañu moom kay kii di Amadou Ba mën naa dox fowi na dem babi ji, ndax Macky Sall Diouf Sarr la tànn. Journal bi teg ci tegal ñu ci xëtamu njëkk yatti mbir yi Macky Sall sukkandiku ba tax mu def Diouf Sarr candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaaru. Bokk na ci li lébuy Ndakaaru yi ak ñu bari ci waa Ndakaaru ànd ak moom Abdoulaye Diouf Sarr. Moom Abdoulaye Diouf Sarr, diggam ak Moussa Sy ni mu rataxee bokk na ci. Bokk na ci ne kii di Amadou Ba, bi ñu ko jëlee ci gouvernement bi ak léegi kenn gisu ko ci terrain bi, kenn dégg ko fenn, nem ak patt la boole. La Sénégal ne ñu ci xëtamu njëkk Bennoo tas na, ne ñu bari ñu nekk ci coalition bi, bi ñu leen tànnul dem nañu joxe seen caution bopp, fas yéene dem ak seen jubbu bopp ci élection locale yi. Rax ci dolli it alliés yi ñu bari ci ñoom ñoo ngi ñaawloo ko naqarlu foqale gi ñu ne moom la gaa yi APR yi wane ci yëf yi. Omar Sarr ak ñi mu àndal déposé nañu seenub caution. Njiital PPC di Seydou Diouf, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne teg na coalition boppam ngir yóotu ville bu Rufisque. Tribune mel ne ku naan ñu Bennoo la ñu gisagum, waaye yeneen coalition yi ku yóbbu séntu fay jafe-jafe ne sagarang fay xeeñ, mu di waa Wallu di waa Yeewi, ñoom it ci ay jafe-jafe la ñu jëm. Àndub Abdoulaye Baldé ak Ousmane Sonko ci Ziguinchor, Le Témoin nee nañu daanaka taxaw na, lu néew ci des ngir seeni borom jëmal ko. Libération nañu ca Kees, Ndaamal Kajoor di Idrissa Seck, njiital Conseil économique, social ak environnemental, waabale na lépp ngar dajoo ko tëyee. Conseil départemental ba daal la fa bàyyi, ndax foofee Siré Dia mi fi ne woon jamono njiital poste moom la Macky Sall tànn def ko candidat Benno Bokk Yaakaar ca conseil départemental bu Kees. Source nañu tànnee fu Pape Siré Dia ne candidat Benno Bokk Yaakaar ca conseil départemental bu Kees, àndandooy Siré Dia yi nekk ci mouvement bi di Ànd ak Siré te fare ci diwaanu Louga rafetlu nañu ko bu baax a baax, xam le ne président Macky Sall mi ko def, def na lu rafet, def na lu war, te na xelam dal ne du am dara lu mu ciy réccu. Kii di Idrissa Seck it, waa mouvement Ànd ak Siré ne kenn demul mu des, ndax wane na ci ak yéwén di générosité ak reconnaissance.
NSIA Assurance, Savon de Marseille.